Léegi gars yi fi ñu nekkoon tegguwul seen tànk, te incha Allah rabbi fii dañ lay promettre que ne on va rafler tous les bureaux, incha Allah. Tous les 10 bureaux de vote seront remportés par Pastef de Njaañ. Loolu moom incha Allah rabbi day am, ñu ñoo la ko promettre fii à Njaañ. Mais aussi tamit li ñu bëgg, incha Allah rabbi, bu la Yàlla yóbbee Assemblée nationale, suñu jigéen ñi ñoom lañ am, surtout ñi nga xam ne si ñoom nga ñëw defal leen visite particulier spécialement pour ñoom. Te lii mus fi am, dañoo bëgg li laay woo aussi bu leen fàtte, bu leen fàtte bu baax. Xam naa soxna Mati Ndiaye ñëpp tey kàddu yi di jàllale ay doléance, du ñàkk dana am loo xam ne si moom dina la ko wax, mais bëgg nañ ku leen gëstu, bëgg nañ ku leen jàppale, ndax nag ñoom du ñu ay yaafus, vraiment du ñu ay yaafus. Yàlla teg leen nag taxawuñu fi tamit ñu toog benn place, ñoo ngi entreprendre di def seen liggéey yi ñu ko waxee. Dama ci jël exemple rek ku mel soxna Fatou Gora Tamba, vraiment c'est une femme très brave, une femme courageuse, très engagée et déterminée. Waaw, day liggéey moom, ñaanul kenn, toujours mi ngi ci liggéeyam. Kon ñi ay jàmbaar lañ, bu leen jàppale pour leen pour rek ñu dem. Kon loolu moom incha Allah rabbi, bu la Yàlla yóbboo biir assemblée, ah nag ñu fa jooytu suñu doléance bu baax a baax a baax, surtout ñoom ñi ñu jàppale leen bu baax. Naam am na lu fi doon am, waaye dañu bëgg mu gën a yokk, dañu bëgg mu gën a yokk. Kon xam naa dañuy dugg ci biir programme bi rek, di leen nuyuwaat, di leen santaan bu baax, di leen gërëm, di leen wax que ni bienvenue ici à Njaañ ci dëkku monsieur le maire Mansour Sour. Moo ngi leen di dalal yéen ñëpp, di dalal ay ganam, di dalal ñëpp, di wax que ne kon xam naa dañuy commencer programme bi rek, di wax ne gars yi ni ñu ko waxee woon rek noonu lañ koy wax. Élection législative yi dimanche bii ñu jëm la, le 17, le 17. Njaañ moom fii jiitu ñu fi, ndax xam nañ ne fi xew, mais dañu bëgg ngeen gën ko bàyyi xel. Bu dimanche jotee ngeen teel a jóg, teel a voté ji, teel a ñëw voté ci centre de vote yi, te xam ne incha Allah rabbi fii Pastef rek ngeen di dégg ci centre de vote yëpp. Loolu moom ngeen di dégg. Bu ngeen gisee nag ñu ñëw pour jàppale le premier ministre Ousmane Sonko, c'est que programme bi mu teg ñun ñu ci gis seen bopp, muy Sénégal vision 2050. Ndax ñun dañu nekk fii bokk ci département bu Louga, bokk aussi ci arrondissement bu Koki, mu am loo xam ne si daf ko tënk def ko ci biir programme, mu nekk loo xam ne si ñun suñu bëgg-bëgg la, te askanu Njaañ daf ko yàgg a jooy. Lu ci mel ne tey wàllum ndox, ndox mu sell. Dañuy continuer suñu programme rek, ndax gan ñi toog aussi bu jógee fii dafa am fu ñu war a dem. Kon mën nañ ne li ñu naan le temps est compté, temps bi dafa xat. Léegi dañu ubbi programme bi. Maa ngi woon sax sànq ci biir programme Sénégal vision 2050, mais xam naa après daan ci ñëw li jëm ci wàllum ndox mi, li jëm aussi ci wàllum éducation, li jëm aussi tamit ci wàllum santé, te mu concerné ñun suñu dëkk bi ak suñu gox-goxaat yi nga xam ne si ñoo nekk ci département bu Louga, wala plus précisément ci biir arrondissement bu Koki. Ah léegi nag kon dañuy jox la présidente Soxna Mati Ndiaye. Waaw, moom mi nga xam ne si tey moo am ay ganam, mu dalal ay ganam, saafoonteeg ñoom, nuyonteeg ñoom, ba pare wax fi ñoom aussi tamit seeni doléance. Kon nag Soxna Mati, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla suñu gan gi ñi nga xam ne moom moo ñu fekk si ñun association des personnes handicapées de la commune de Njaañ. Avant loolu ñuy remercier bu baax suñu maire, wax dëgg Yàlla, ndax jour bi ñu ko investir ñun ñu dem mu recevoir ñu, daf ñoo wax bis bu ngeen ñu soxlaa léegi yéen jarul ngeen di yéeg ci kaw di ñu fa fekk, toog leen ci suuf, su ngeen ñu woowee ñun ñu fekk ci leen, te loolu fàttewuñ ko ba léegi. Ñuy am mbégte bu baax a baax di dalal les personnes handicapées de la commune de Njaañ, ndax ñoom ñépp ñoo ñëw ànd ak seeni parents, te loolu moom moo feesal salle bi nii. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na, ñu lay wax bienvenue. Ñëw nga ci dëkk boo xam ne ñépp benn lan. Njaañ mooy dëkk boo xam ne ba ñépp c'est la même famille. Quartier bu nekk ci Njaañ am na personne handicapée, quartier bu nekk mbooloo ma fa nekk teew nan. Ñu di la ko xamal, di la ñaanal aussi bis boo demee Assemblée nationale, bu boobaa yal na nga fa toogal réew mi. Boo fa toogalee réew mi ba pare, yal na nga fa nekkal les personnes handicapées.
Ñu di la dénk bu boobaa bis boo demee nga défendre loi d'orientation sociale bi. Soo ko défendre, bul fàtte les 15 % de l'emploi, ndax handicapé yi ñoom ñëpp ñu ci bëri jàng nan, ñu ci nekk te bëgg nañ liggéey te amaguñu ko. Transport bul ko fàtte, parce que bu amee ay oto te chaise roulante mënu see dugg, loolu tamit amul benn sens. Aussi boo demee haute autorité bi bu ko fàtte, bourse familiale bi les personnes handicapées soxla nañu ko. Incha Allah yooyu yëpp ñu ngi la koy dénk, booleeg di la ñaanal nga dem ak jàmm. Bis boo fay jóge nga nekk député boo xam ne exemplaire ngay doon, ba beneen handicapé bu ñëw ñu ne roy leen ci Awa Seck, ñu ne roy leen ci Awa Seck, ndax bi mu fi nekkee défendre woon nañu. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di ñaanal suñu maire, di gërëm suñu yaay yi ñu àndal. Xam nga les personnes handicapées moom fu ñu jëm ànd ak seeni yaay ak seeni pap ak seeni xarit ak seeni mag ak seeni rakk. Moo tax ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen remercier bu baax a baax, di leen wax ne képp koo xam ne handicapé nga te nga teew ci salle bi te am santé, boo demee mairie ba ñu defaral la sa résidence nga photo wu, boo demee Kokki district ba ñu defaral la certificat médical, boo demee centre social boo ko déposé am carte. Parce que bu fekkee ne man xam naa ne yéen ñëpp handicapé ngeen te état bi xamu ko, du am njariñ. Looloo tax maa ñi nga xam ne amaguñu maa ngi leen koy dénk ñu def loolu. Madame député, ñoo ngi lay ñaanal bu baax nga toog ak jàmm, delloo jàmm, voyage bu neex, nga gañ a nekk 18e nag. Merci beaucoup.
Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam. Te li mu wax nii aussi tamit man xam naa ci lu bari ndax mairie laa nekk. Kon ñi ngi woo ñi nga xam ne si moom la bokkal kuréel, man bëgguma sax jaar ci tur bi, nañu dem jege ji soxna Mati, moom xam na ci lu baree baree bare bare. Képp koo xam ne si amagoo carte à égalité des chances, na nga dem ci moom waxtaan ak moom. Soo demee rek après dina la teg ci yoon bi. Kon nag soxna Mati, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaakaar naa ne honorable dégg na bu baax doléance bi nga xam ne si la présidente wax na ko fi. Kon nag c'est à noter, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Léegi dañuy continuer aussi toujours suñu programme. Bu ñu jógee aussi tamit ci soxna Mati, dañuy jox koo xam ne si aussi tamit c'est une femme brave, une femme très engagée, une femme courageuse, koo xam ne si foo ko fekk moo ngi nekk ci liggéeyam. Wax dëgg Yàlla, te ku ko gis naw ko, te ku ko gis aussi tamit bàyyi ko xel. Bu ñëwee ba ci liggéeyu dëkk bi aussi tamit toogu rek ne man damay toog sama koñ mënuma cee bokk wala leneen ak leneen, dafa ñëw ànd ko ñépp, fu nit ñi dem mu dem fa, lu nit ñi wax mu wax ko, lu nit ñi joxe mu joxe ko, lu nit ñi cotisé mu tojoo. Kon nag tàccu leen ma bu baax a baax a baax soxna Fatou Gora Tabar. Soxna Fatou, vous avez la parole.
Waa asalaamaaleykum. Waa asalaamaaleykum. Waa maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci salle bi. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci salle bi, di leen wax ne suñu xol sedd na bu baax. Waa di sant nag suñu gan gi soxna Awa Seck, di wax ne dalal ak jàmm. Yoon wi nga jóg ba am yaakaar ci Njaañ, lépp loo mébét Yàlla suñu borom àggale. Di sant monsieur le maire, di ñaan suñu borom lii mu la teg Yàlla nag suñu borom oyofal te defal ci lu kawe sa njort, ba fépp foo bëgg a àggale Njaañ suñu borom àggale la fa, incha Allahu rabbi. Waaye nag di sant suñu coordinateur Abdou Wade, di wax ne lii lépp yow la. Man de ragaluma, tiituma ndax Abdou Wade. Réccu ma tamit 5 at yi nga xam ne maa ngi topp président Ousmane Sonko. Keroog bi nga xam ne maa ngi koy woote sama buntu place, yow yaa ma fekk ak Sadibou Kébé. Keroog presque ñu bari xamuñu woon sax kuy Sonko. Danaa fàtte yow kan mooy Sonko. Ma ne man daal ki ma xam xam naa ko, ki ma bëgg gëm gëm naa ko, te li tax ma topp ko xam naa ko. Te fulla ak fayda ak yéene ji mu am ci Sénégal ak jom ak fulla, looloo tax ma topp ko. Te lii nga xam ne dig nañu ko, li ma gis man Mu wax ñu ko ak li mu jëf ñu koy ñuy li mu wax ñuy dégg ak li mu jëf ñuy gis, li mu ñu dig te gisaguñ ko, man loolu laa gën a gëm. Kon fii ñu topp bëgg yi ma ko bëgg, xam naa ni du hasard. Lii bis suñ bis tey bii, xam naa li ma waral gëm bëgg gi ma ko bëggoon. Suñ borom mën naa ni ëllëg moom suñ borom moo xam, mais sama xol sedd na bu baax ci président Ousmane Sonko. Bis bi ni ñu sagalee tey jii, suñu xol sedd na ci. Fonk nañu, jox nañu suñu cër, xam na ñun ñooy kan. Te li tax suñu borom teg ñu nattu bii da koo neex. Suñu borom nelut gëmmentu, lu mu def dafa gën. Ñi nga sant suñu borom baax, man de maa ngi sant suñu borom ci li mu ma teg te kontaan ci loolu nag, ànd ceeg mbégte. Te lu ñu teg rek doyut, man gëm naa loolu ndax suñu borom nelut gëmmentuwut. Kon man daal kontaan naa, sama xol sedd na. Soxna Awa, li soxna Mati wax mii nga xam ne mooy suñu mag moo ñu fi nekkal, oyof bay bëgg a dee, yaatal nag soxna Mati Njaay mii yaatal oyof bay bëgg a dee. Kon li nga xam ne wax na la ko, nga bàyyi ko xel bu baax, nga nekkal ñu fa nekkal fi bépp askanu Sénégal, bàyyi xel ñun handicapé yi. Gëm nañ suñu bopp, ñu ngi liggéey di daan suñu doole, lépp luñ suñu wërsëg suñu borom mi ngi koy jox. Waaye gannaaw suñu borom def na Sonko boole na la ak ñun, kon sas na la. Ñun waa Njaañ de ñu ngi sa ginnaaw, te incha allahu rabbi lépp loo xam ne lu ñu war la danañ gën a jàpp, incha allah gën a booloo nekk sa ginnaaw. Nuyu soxna Ñang bu baax moom nga xam ne moo suñu coordinatrice, di sant képp koo xam ne yaa ngi ci salle bi. Maa ngi jégalu baax ci kàddu yi.
Jërëjëf soxna Fatou Gora Taban, yaakaar naa aussi tamit discours bi am na solo te wax naa ak honorable député soxna Awa Seck, yaakaar naa ne mi ngi jël note bu baax a baax a baax a baax. Kon xam naa léegi bala ñuy continuer di jox kàddu gi le coordonnateur Pastef Ndiaye, monsieur Abdou Wade, damay dugal sama tonton Nargay rek, bu ko defee mu présenté ma délégation bi nga xam ne si ñoo ànd ak honorable soxna Awa Seck, bu ko defee ñu soog a jox le coordonnateur.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu sunu mbokk yi tedd yi fi ñëw. Ñu war leen a présenté délégation bi honorable àndal. Man moom léegi laay commencé wax honorable moom, nga xam naa ni dem nga ba pare. Maa ngi leen di présenté liste bi, ki ko jiite muy honorable député Soxna Awa Seck, ñu teg ci Makhtar Silla, Serigne Bamba Cissé, Cheikh Khadim Diagne, Abdou Khadir Diop, Pape Seck, Serigne Bassirou Fall, Serigne Fallou Niang, Sega Sy, Serigne Lamine Niang, Khady Seck, Mami Seck, Omar Dabo, Cheikh Seck ak Sagar Diakhoumpa. Ñoo ànd ak honorable député. Ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal, di leen wax egsi leen ak jàmm. Ñu ngi leen di déglu te nag ñu bëgg ëllëgee ni mu demee nii soxna si na koy demee toujours. Ñu ngi lay ñaan ak Serigne Modou Diouf, maa ngi jéggalu Serigne Modou Diouf, maa ngi jéggalu bu baax, ci délégation bi la bokk. Kon soxna Awa, waa Njaañ a ngi lay tatagal, waa Njaañ a ngi lay teg ci kaw, waa Njaañ a ngi lay yóbbu Assemblée nationale. Man nag sama xol dafa gaaw a fees ndax dama am ku ma jege koo xamante ni ci yéen la bokk. Kon lii, monsieur le maire, yow yaa dox lii, sant naa la, gërëm naa la. Lii wane ne nii am na foo teg sénégalais yi, ndax ku respecté wul sénégalais yi du dox acte bii nga dox. Te waa Njaañ buñ la waxalee dëgg te Yàlla tax, man nekkoon naa adjoint Mor Samb ca jamonoy Bàcci Thiam di politique. Lii tey laa ko mos a gis. Maa je vous remercie, maa ngi la ciy sant di la gërëm. Bu loolu jàllee nag, dama bëgg ñu gërëm tuuti suñu coordonnateur di Abdou Wade, parce que maa ngi gis jéego lu muy dox yoo xamante nii jéego yooyu ku bëggul Njaañ du ko dox, ku bëggul Pastef du ko dox. Abdou, xale yi nee na ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa bala may jox coordonnateur rek, damay dugal aussi délégation bi nga xam ne ñoo jóge Louga te madame Aba Thiam jiite ko. Kon ci biir délégation bi ñoo ngi ci am soxna Aba Thiam, ñoo ngi ci am aussi tamit Fatou Niang, ñoo ngi ci am aussi Ndeye Daro Niang. Waaye ki leen accompagné nag di suñu frère Ibrahima Diouf, borom UCG. Yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax a baax fii ci commune Njaañ. Kon monsieur Diouf, bienvenue ici à Njaañ, ñoo ngi lay dalal bu baax a baax a baax. Kon nag léegi dañuy jël kàddu gi jox ko monsieur le coordinateur Pastef bu Njaañ di monsieur Abdou Wade, un homme très engagé, nit koo xam ne si aussi tamit foo ko gis muy dox, xamal ne ci soxlay Njaañ lay dox. Kon dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Monsieur Abdou, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum mbokki Njaañ, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di jiital nuyoo bi nag suñu kilifa diine yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, di ci jiital imam ratib bu Njaañ, Serigne Ndiaga Diagne, di ci teftal Serigne Amar Diagne, xalifa Mambay Diagne. Di dalal bu baax a baax a baax a baax honorable Soxna Awa Seck, ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax fii ci Njaañ. Di ci teg di nuyu tamit beral loxo nuyoo monsieur le maire Mansour Sour, ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax, parce que nag li may wax toujours, Pastef ñun dañu xam li nga xamante si moom mooy reconnaissance. Tey événement bii nii su sottee ci relation moom moo tax tey lii daal di am. Kon il faut ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax. Donc monsieur le maire, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, non seulement ci lii, mais également ci soutien bi nga xamante si ñëw nga def ko, apporter ko Pastef, parce que bëgg Njaañ ak bëgg Sénégal moom moo tax tey nga bàyyi sa yitte, bàyyi sa lépp ci fi nga nekkoon, ñëw ni damay ànd waa Pastef, ànd ak ñoom Abdou Wade de la coordination de la section communale, doole leen pour que fii ci Njaañ ñu gagné largement comme ni ñu ko doon defee, waaye itam gagné ci département bu Louga bi yépp. Nga jël sa ay moyens, jël sa temps, yooyu yëpp di ko ci def. Kon tamit ñun gor bi ñu doon, il faut loolu ñu sant la, gërëm la ci bu baax. Di nuyu également la présidente de l'association des handicapés de Njaañ, ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne si itam yëkkati na ko. Di nuyu également, di sant, di gërëm soxna Faty Gora Taban, moom également mu nekk patriote bu engagé, parce que en 2019 effectivement ni mu ko waxee, bi ñuy def meeting koñom boobu, mën naa ni matuñu woon sax 20 personnes. Boobu doon nañ dégg lu nekk, waaye teewul xamoon nañ fi ñu jëm, parce que lii bettuñu woon. Kon moom également dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ci engagement am. Di nuyu itam nag, di sant jigéen ñi ñëpp, parce que man je le dis toujours, jigéen ñi ak ndaw ñi ñoom ñooy le fer de lance de notre développement. Jigéen ñi ak ndaw ñi, ku bëgg Sénégal baax, ku bëgg commune bu Njaañ bi baax, di nga ànd ak jigéen ñi, ànd ak ñoom liggéey. Loolu ku ko bëgg ak ku ko bañ, loolu moom mooy dëgg. Kon ñi ngi sant di gërëm bu baax a baax a baax jigéen ñi ci seen teewaay, di sant di gërëm également la coordonnatrice MOJIP, mouvement jigéen ñi Pastef bu Njaañ, muy Soxna Ñang, ñi ngi koy nuyu également di ko gërëm bu baax. Di nuyu également suñu jigéen ñi, ñoom Soxna Penda Ngaan, ñoom Soxna Nogay Jang, ñoom Soxna Fatou Fall. Bàyyi bu ñu limee dañuy juum. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, gis neen seen taxawaay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Léegi nag li nga xamante si moom moo am day wane Pastef, parce que lii, comme je le dis, c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal. Ñu jël ñi nga xamante si la ñuy wooyee des personnes handicapées, investir leen ci liste yi, mais non seulement investir Soxna Awa Seck si li nga xamante si moom mooy liste nationale bi. Loolu day wane ni Ousmane Sonko jox na cër ñi nga xamante si ñoom ñooy les personnes handicapées. Kon loolu dafay nekk lu significatif ci Pastef, ni nga xamante si noonu lay doxalee, ni nga xamante si noonu la bëgg réew mi, sans exception. Amul kenn koo xamante si dañ lay marginaliser ci Pastef, amul. Parce que Pastef am na mouvement des handicapés, Pastef am na mouvement enseignants yi, Pastef am na mouvement jigéen ñi, Pastef am na mouvement sëriñ daara yi, Pastef am na mouvement des cadres. Organisation boobu noo xamante si Pastef moom la def, mu nekk loo xamante si lu structuré la ci Pastef kese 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 nga ko gis ci parti politique yi nekk ci Sénégal gi kese. Kon loolu day wax ni Pastef c'est une famille, dañu boolandoo ñu réunir pour liggéeyal Sénégal ci jub, jubal, jubanti, ba lu ñëpp bokk ñëpp daal ci jot. Ñu koy wooyee devise le don de soi pour la patrie. Ñun ñii ñëpp loolu moo ñu boole, ndaxte Soxna Awa Seck mi leer na ma ni xaalisam ak ñi mu àndal lay yëkkati di ko def ci parti bi. Amul xaalis bu ñu koy jox wala di jox ay militants xaalis naan leen topp leen ma wala nangam ak nangam. Engagement patriotique la am, gëm réew mi la bëgg pour liggéeyal handicapés yi, porter seen doléance ci Assemblée nationale pour que Sénégal handicapés yi ñu bañ a nekk une marginalisation, ñu bañ leen marginaliser, parce que ci réew mi lañ bokk, Il faut ñu bàyyi leen xel, di leen accompagner ci seen ay projet pour que ñu bokk ci ñi nga xamante si ñoom ñooy tabax Sénégal, te loolu lañ gëm. Ousmane Sonko loolu la gëm. Kon nag soxna Awa, message bi mu ngi noonu: porter les doléances des handicapés bu Njaañ ak fu munti doon du département de Louga, ba ñoom ñu gis seen bopp ci projet yi nga xamante ci état bi mu ngi koy taxawal, ñu liggéeyal Njaañ, liggéeyal département bu Louga, waaye également liggéeyal Sénégal gi yépp. Loolu mooy suñu doléance. Dox na fa soxna Fatou Gora, comme ni nga ko waxee, c'est un exemple la ci mbir mi, parce que salon de coiffure la yor. Su ko neexoon tëdd def comme ñëpp, mais def ko, day liggéey di daan dooleem, di participer ci parti bi, te kenn joxu ko dërëm. Kon exemple la, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm encore une fois. Kàddu yi loolu la woon, gudd na, mais maa ngi tuub bu baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le coordonnateur. Yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax, vraiment discours bu am solo boo xam ne reflété na ci côté yëpp, ci côté yëpp ci nga xam ne si ñoo nekk ci biir Pastef. Monsieur le coordonnateur, yaakaar naa honorable député Soxna Awa Seck a bien pris note. Incha Allah rabbi, je pense bien qu'elle portera les doléances des handicapés, incha Allah. Loolu moom ñi ngi koy am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax a baax baax. Léegi xam naa dañuy continuer programme bi rek, toujours bu jugee ci monsieur le coordonnateur Abdou Wade, dañuy jàll ci soxna Aba Thiam, jugee aussi fii ba Louga. Maa bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax, vraiment. Ana soxna Aba?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum góor ak jigéen ñëpp, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér a wér. Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum góor ak jigéen, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér a wér. Di sant Yàlla bu wér, di sant sama ñaari waajur yi, di ñaanal sama yaay ca barsàq, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ko, ak yaayu ñëpp ñu fa nekk. Di delloo sama sant ak sama ngërëm ci Mansour Sour, ndax li tax ma jógee Louga ba fii, Yàlla ak jëmm ma tax, ndax c'est législatif lañ xamante woon. Bu ma gisulee daf may wër, te am nañu ay maire te ñoom ñëpp mosuñu koo def. Am naa ay maire te mosumaa toog ak ñoom sax. Am naa ay maire, yaa may téye, damay lox. Am naa ay maire yoo xam ni ña nga Louga te mosuma leen a gis. Mansour Sour ba ma ko xamee ba tey mosumaa jóg di woote téléphone, mosul jóg ñëw seet si ma. Bis bu ne mu jóg seet si ma ak di dégganteeg man, te lu ma ko xelal mu def ko. Ousmane Sonko nag waxi démbam mooy jëfi tayam, ndax dafay boole ay famille, boole ay xol. Mooy Ousmane Sonko, mooy borom barrière or ba ca cité kër góor gi. Kooku mooy sama xarit, man maa ko bëggal sama bopp, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur, maa ko bëggal sama bopp. Mansour handicapé boo tudd ci Njaay xam na ko, te dina la wax numéro téléphone am nii. Njiit baax na lool, waaye Mansour mii mooy njiit. Waaye Njaay boo leen ko mënee gërëm astamaa ak man mii toog, man mi ko mën a gërëm biir. Du nuyu soxna Awa Seck ak ñi nga àndal bu wér a wér a wér, ndax dina ma woo, dina ma nemmeeku. Di waxaat waay Njaay, sas bi rëy na lool, waaye dina woyof lool. Bu kenn xamee ni lii sama yëf la, kenn du ko bokk ak kenn, ndax boo joxee soxna Awa Seck toggal ko yaasa ba mu neex te joxoo ko ñànkatang bi, fan lay taxaw? Du soosal kenn te du am ñànkatang. Kon Awa Seck mii toog, bu mu ñu gën a gore ñun ñii, ku am sa yaay, am sa rak, am sa mag, bu leen xeex kenn. Malade mental yi sax ci ñun lan bokk, na leen jël seen yaay ñoom ñëpp dem wote ji, ndax wote mooy indi avancement pour Awa Seck am lu muy wax ci dëkk ba. Waaye tant que defuñu ko, danaan Awa Seck, Awa Seck rek, Awa Seck du dem fenn.
Awa mii du dem fenn. Kon ñun ñii bis ni ki tey ku ne na nga laxasaay am koo am ak koo àndal te jëli leen ci oto yi ñu dem voté ji. Mansour, loolu laa la sant, handicapé bu ne jëli ko këram mu voté ji, ndax ñun danoo tàyyeel te suñ ma joxul duñ dem. Te Ousmane Sonko amul dërëm bu muy jox kenn, moo tax ñuy cotiser si ñoom. Buñ doon jox ba tey ku ne bare la na ay gor lañ ko seqal, te ñun ay gor la ñuy doon ba ñuy dee. Wasalaam, maa ngi jégalu ñëpp.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax, moom it mi ngi ci biir ndaje mi, moom it di adjoint lan ma signalé nii ci soxna Mati Ndiaye di def liggéey bu am solo. Kon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Suñu jugee ci soxna Aba Thiam, dañuy jox kàddu gi rek docteur Pape Ibra Diop. Docteur Pape Ibra Diop.
Comme sama voix bi nag dafa xaw a yàqu keroog bi Ousmane Sonko ñëwee Mbàkke. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal yéen waa Diagne, commune de Diagne. Di commencé nuyoo bi ci kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi. Di ñaanal nag sëñ Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy suñu xalifa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram. Di nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen lañ fekk ak délégation bu am solo bi nga xam ne moo ñu dalal. Di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne moo waral lii lépp am, ak le coordonnateur Abdou Wade mi nga xam ne Pastef moom lañ fi ànd fekk si. Di wax ne lii mënuñ ko lu may rafetlu ko, parce que amuñ ku may Awa Seck mi nga xam ne moom lañ am. Ma taxaw fi ñetti parti, benn bi rakk la ci man, beneen bi Pastef Mbacké, beneen bi diaspora. Donc ñett yooyu laa fi taxawee tey. Donc pour wax ne su ma ñëwee gis leen ngeen toog nii, suñu xel day dal, parce que xam nañ ne moom du wéet fam jëm, dana am ñu ko accompagner, dana am ñu ko digal, dana am ñu ko jàjji bu juumee. Te nit kenn matul, ku matul nag da ngay am ñoo xam ne ëllëg boo soxlaa ñu mën laa jàjj. Donc di wax ne ni ko soxna si waxee, Mati Ndiaye, handicap dafa bari. Am na handicap moteur, am na malvoyant, am na sourd, am na mental. Il faut que état bi xam nan ngeen toll, bu ëllëgee ñu mën leen accompagner. Parce que bi ma ñëwee, monsieur le maire, dinaa la ko wax, parce que adduna bi dox na ci état yépp, fii dañoo war a am rampe, ñoom bu ñu egsee dañoo war a mën a yéeg. Foofu lay commencé, parce que ñoom bu ñu leen bëggee dimbale ci fi ñuy sonnee fa lañ leen di dimbale. Parce que boo nee foyer des jeunes mu am ñëpp war fi mën a yéeg, suñu egsee dañoo war a mën a am rampe bu ñu jaar fii daal di yéeg. Loolu ci infrastructure yi ñu war a am, ñoom handicap ci la war a bokk. Donc ñu war leen jàppale, yombalal leen ko ci transport yi, yombal leen ko seen dem, yombal leen seen toog. Parce que boo defaree lépp te ñoo amuñ lu ñu leen jumtuwaay, ñu yóbbu leen ci assemblée, moog zéro ñoo yem. Te xam naa ne soxna Awa bu fa àggee dana def lu mu war a def. 15% yi ngay wax ci emploi, moom li ñu koy laaj ñu dëggal ko, mais ba pare bu amee ñu teg ay daan entreprise yi. Boo demee Europe, 15% yi boo ko deful entreprise boobu dañ koy ay teg ay daan. Daan yooyu bo da koy fay wala mu jël ay nit ñoo xam ne war na leen jël ci quota bi pour ñu def ko. Donc première bi ñuy wax, dama bëggul mu nekk une première, dama bëgg mu nekk loo xam ne dañuy dem bañ banaliser ko. Parce que ñu naan une première fois ñu jël kenn koo xam ne handicap la am, ñu bëgg ko yóbbu assemblée nationale. Suñu xeex mooy bu ëllëgee mu nekk loo xam ne day fees ci suñu bët bëri ba nga xam ne dootuñ ko waxati. Donc combat boobu la ñu war a am ak yéen, ngeen jàpp ci bu baax a baax. Maa ngi dégg kii naan Awa falu na, falu na, faloogut, faloo mu ci seen loxo. Jàpp leen ne benn carte boo xam ne rek fàtte ngeen ko ko jox, moom mën na koo yàqal ak falam. Parce que li bon mooy am nañ 80% ñu ne ah man jarul may dem, gañe nañ ba pare. Non, gañe ngeen ci commune bi, fal ngeen ñi nga xam ne ñoo nekk ay député ci Louga, mais taxagul soxna Awa daal di falu. Soxna Awa seen voix yi nga xam ne moo ciy doleeku, moom la ñuy def dajale ci dëkk bi yëpp ak Sénégal gi yëpp ak diaspora bi. Voix yooyu ñoom ñoo leen yóbbu assemblée nationale. Donc ngeen def ko ci seen xel, benn voix waruñoo perte, waruñu koo ñàkk ndax bañ a dem voter. Maa ngi nuyu suñ papa ji nga xam ne fu ñu jëm mu ànd ak ñun, muy tonton Seck, di ko sargal bu baax ak délégation bi. Xam naa ne sëñ Matar dana ko àggale. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Diop, yaakaar naa kàddu yi am na solo. Di wax ne aussi tamit ñoo ngi en direct ak Kër TV. Képp koo xam ne si bëgg nga seetaan programme bi fi am nii, soo duggee YouTube boo tàppee Kër TV di nga ko mën a am en direct nga seetaan ko, wala soo demee ba affaire bi jeex. Ñoo ngi nuyu aussi tamit la presse locale, ñoom Abo Wade ak Bunaama, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne si ñu ngi ñu koy defal. Léegi bu ñu jógee ci docteur Pape Ibra Diop, dañuy dem ci monsieur Bamba Cissé. Monsieur Bamba Cissé la ñu jox kàddu gi, moom it mu fësal yéene bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ni ko Paa Ibra waxee, dafa mel ni baat yi dafa xaw a dee. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, waaw, Pastef incha Allah, ñoo ngi fi teew ci parti bu ñuy wax Pastef. Pastef nag dafa làmboo ay bànqaas. Ci bànqaas yooyu nag laa bëgg ñu taxaw si tuuti, ndax Pastef dafa woote ne li ñëpp bokk, ñëpp gis ci seen bopp, comme ni ko coordonnateur waxee sànq. Ci biir Pastef, boo demee di nga fa fekk kuréel bu ñuy wax JPS, muy kuréelu ndaw ñi. Di nga fa fekk tamit kuréel gu ñuy wax MOJIP, muy kuréelu jigéen ñi. Di nga fa fekk tamit kuréel gu ñuy wax MODAP, muy kuréelu donga daara yi. Di nga fa fekk tamit kuréel gu ñuy wax MONAP, muy kuréelu handicapé yi. Ma yemale foofu. Loolu rek boo ko jëlee dina confirmer que ni Pastef li mu wax ne dafa bëgg a boole sénégalais yépp, ñépp gis seen bopp ci Pastef, loolu dëggal na ko. Foofu nag li ma fay gën a taxaw mooy soxna Awa miy toog, bu leen jàpp mukk ne président Ousmane daf ko yërëm jox ko poste, déedéet. Parce que mbir mënoo si nekk 2016 ba 2024 ñu jox la ci poste ñu ne dañ la koo may, déedéet. Dafa fekk ne li ko war moo war président Ousmane, moo war man, moo war coordonnateur, parce que avenir la boo xam ne sunuy njaboot ñoo ngi ñëwaat ci kanam, dañ leen ko war a liggéeyal ba tax ñoom bu ñu ñëwee dinañ fekk Sénégal bu jag, Sénégal bu jub, Sénégal boo xam ne ñoom dañuy ñëw rek tegu ci raay bi, parce que li fi nekk ci Sénégal mate na ko. Kon nag li ma leen di conseiller mooy dañ fee ñëw pour jël ay doléances, ñëwuñu def comme politicien bu njëkk ba. Bu leen làq-làqal dara, génn leen lépp. Am na ñoo xam ne dañu fay ñëw pour noter seeni doléance ak seeni jafe-jafe pour yóbbu ko. Xumbaay beeg mbumbaay bi neex na lool, mais jafe-jafe yi ñoo ëpp doole. Nañ taxaw ci jafe-jafe yi, wax lépp, ñu jël ko comme note. Bu ñu demee ñu xool yan saafara lañ ciy taxaw. Xam naa ñeneen ñi ñëw dinañ ci gën a taxaw, moo tax man foofu laay taxaw. Maa ngi jégg lu baax ci kàddu yi, merci beaucoup.
Jërëjëf, yaakaar naa kàddu yi am na solo. Serigne Bamba Cissé, je pense que ni le coordonnateur Pastef bu Njaañ Abdou Wade am na ay doléances yoo xam ne si wax na ko fi te honorable noté na. Soxna Mati Ndiaye di la présidente des personnes handicapées moom it wax na, yaakaar naa honorable noté na. Soxna Fatou Gora Taban aussi tamit wax na ay doléances, te xam naa bu ñu egsee ci monsieur le maire aussi tamit dana leen jàllale leen seen i doléances, waaye aussi tamit jàllale waale doléance su askanu Njaañ gépp gépp. Kon xam naa dañuy continuer programme bi rek. Bu ñu jugee ci Serigne Bamba Cissé, dañuy dem ci Serigne Khadim Diagne. Serigne Khadim Diagne moom it la ñuy jox kàddu gi, ngeen tàcc ko bu baax.
Commune bu Njaañ, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen masawu coono. Tey rafetlu mobilisation bi, macha Allah, macha Allah, rafet na lool. Di leen wax na nag li mooy patriotisme. Pastef moom lii la rek, dox la ak wax ak xeex, parce que yëf yi dañ koo xeex ba mu egsi fii, te yaakaar naa ne xeex boobu noonu waruñu ko bàyyi, le combat continue, parce que ku ne xam ne ne opposition bi fi nekkoon kenn ñemewu leen woon, yaakaar naa ko kenn ñemewu leen woon, te injustice bi ñu doon def ku ne teg na ci sa bët, ba tax na sénégalais ñëpp jóg, kenn ku ne xool noo nga xamante ne moom ngay jàppee ci combat bi bañ jëlee leen fi. Combat boobu nag jeexagul. Bu doon garab ma ne dagg nañ garab gi, des na reen yi, reen yaa ngi ci biir suuf. Il faut ñu dindi reen yi balaa moo jebbiwaat. Waaw, il faut ñu dindi reen yi ba mu set wicc, duma leen ba ñu génn fii. Su ko defee projet bi ñu mën ko réaliser. Loolu nag daf cee am lu am solo loo xamante ne tayal du ko def, yaafus du ko def. Te it nee nañ olof dafa ne cat du wees. Bu ñu naagu, bu kenn toog sa kër naan non non non, élection yu présidentielles yi moo ëppoon importance, woote woon naa gañe nañ garaaw. Déedéet, damay wut noonu de. Dama ne garab gi reen yaa ngi ci biir suuf. Na fexe na kenn ku ci nekk fexe bu bis baa bu kenn tayal, nañu wàcc li ñu doon def lépp, génn majorité dam jëlee li fi nekk, parce que assemblée bi fekk Président Ousmane Sonko teewu ko, li mu bëgg a liggéey du ko liggéey. Il faut nit ñi xam loolu. Il faut nit ñi xam ne assemblée bi mi ngi mel ne tey nga jël aw saret jox ko nit te jox ko aw fas, li mu bëgg a réaliser du ko réaliser. Kon boog na nit ñi xam ne assemblée bi mooy affaire bi, mooy li ñu naan mooy jox li nga xamante ne mooy comme comment dire, li nga xamante ne mooy objectif bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom la am pour mën a réaliser projet yeeg lépp ci assemblée bi la tëdd. Il faut nit ñi jóg majorité xeex loolu, bañ a tayal. Kenn ku ci nekk fa nga nekk naan damay togg ak yooyu yëpp nga jël ko teg na le. Dama ne réew mu tardé añ benn fan mu tardé moo gën réew mu tardé, te réew mi dafa tardé parce que doléance yi ngeen wax nii wallaahi du fii dong. Awa Seck toogut, dem na Dakar, Thiès, fu nekk, Touba, même doléance la rek. Kon moo loolee wan ne réew mi dafa tardé. Ñi nga xamante ne ñoo ko tardé ba heure bii nag bëgg a dox ci xelu nit ñi naan di leen gëmloo leneen, ñooñu nañ leen jël teg na le, parce que am réew ku ko yor ay at, ay at nga yor comme réew mënoo koo doxal ba nit ñëw daf prouver daf ay résultats nga topp ci ginnaaw di dugg ci xolu xelu nit ñi, loolu tardé mënu koo passé. Sénégalais yi nag ni naan mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Bu bis baa kenn ku ci nekk loo xam na nga ko jël, ku yor yat jëlal, ku yor marto jëlal, ku yor xepp jëlal, ñu duma leen ñu abal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bamba, kàddu yi am na solo bu baax, yaakaar naa yéen ñëpp noté ngeen li mu wax. Kon nag ñooñu nga xam ne si ñoo féete fële waa boor bële di wax ay takku nërmeelal Sénégal, takku nërmeelal Sénégal, ñooñu bu leen kenn voteel. Waa jeeg jàmm ak njariñ déedéet, waa ñàkk sàmm seeni kàddu déedéet. Kon ñooñu bokkuñu. Li fi am mooy Pastef les patriotes. Waaw, kon xam naa dañuy continuer programme bi rek. Bu ñu jugee ci moom dañuy jox nag ki nga xam ne si mooy borom dëkk bi, di le plus jeune maire, l'homme de la situation, borom Njaañ, monsieur le maire Mansour Sour. Moom la ñuy jox kàddu bi, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, wuy ku meroon na nga bég tey, ne leen Mansour ñëw na yaay kii defar jaam ña ko tax a jóg. Waay ku jaaxle woon na sa xel dal, wuy ku meroon na nga bég tey, ne leen Mansour ñëw na yaay kii defar jaam ña ko tax a jóg. Tàccu leen donay Moussa Sour, Mansour ñëw na, ndegi mooy sa yaay tey ma way la, mu toog suur sa baay tey ma jiin la, Fati Bintu mooy sa maam kii de góor la, ne leen Mansour ñëw na yaay kii defar jaam ña ko tax a jóg. Yal na yéen bi oyof barki Yonent bi. Waaw waaw.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki commune de Njaañ, mbokki département bu Louga, mbokki Touba ak Mbacké, waaye mbokki Sénégal yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di dalal suñu gan yi, suñu honorable député, suñu jigéen Soxna Awa Seck ak délégation bi mu àndal yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu également délégation bi bàyyi ko Louga, Soxna Aba Thiam suñu jigéen jiite leen. Di nuyu suñu frère Abdou Wade, le coordonnateur Pastef Njaañ, ak tous les responsables politiques yu bokk Pastef nekk Njaañ yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Honorable, ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Njaañ. Fii mooy Njaañ Njaga Fatim Jaañ. Baye Mbaye wax na ko sànq, fii daara la. Fii la sëriñ bu mag bi waxoon ne fii Mooy wanagu Touba. Fii la Serigne Touba waxoon ni bi mu fi jaaree, bu doon dëkk bi am na borom, fii lay def Touba. Loolu Serigne Touba moo ko wax. Fii lañu denc magu sëñ bu mag bi, maam Mbacke Anta, mu ngi denc fii ci armeel yi. Fii dëkku diine la. Fii ñu ngi ko fondé en 1682. Sëñ bi bi mu koy sant dafa jàng 313 kaamil la sante Njaañ. 313 kaamil la fi wàccee pour sanc dëkk bi. Fii daara la. Fii li fi nekk ci ay daara actuellement mi ngi toll ci 14 daara, mi ngi ci ay daara. Li fi nekk ci ay ndongo mi ngi toll ci 1637 taalibe. Kon fii dëkk bu màgg la, dëkk bu yàgg la, dëkku diine la, dëkku cosaan la. Ñi fi nekk ñépp nekk suñu mbokk taalibe, di ay murit, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Fii mooy Njaañ. Fii di dëkku yaakaaru waa Njaañ. Dañu bëgg a fal honorable député Soxna Awa Seck, mu nekk ci liste nationale. Dama leen di leeral liste nationale lu ñuy def ba Soxna Awa Seck nekk député, ndax fi mu nekk il faut nga am voix yu bari pour jàll. Sànq maa ngi def ay calcul. Su fekkente ni 53 000 voix mooy joxe benn député, kon il nous faut 990 000 voix, presque 1 million de voix la Pastef war a am pour Soxna Awa Seck nekk député. Kon du ay caaxaan, liggéey la. Soxna Awa Seck, ñun on s'est fixé un objectif: gagner à 80% à Njaañ. Loolu laa wax au départ coordonnateur. Ñun xam nañ la ñu bëgg, xam nañ fi ñu bëgg a jëm, waaye réew mi nga xam ne si dañ ko dénk Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu liggéey ko, il faut que mu am une majorité absolue à l'Assemblée nationale. Majorité absolue mooy il faut député yépp, bu ñu dee 100, 8 yi wala 9 député yi ànd ak Ousmane Sonko. Loolu mooy tax doléance yi ngeen yëkkati, waaye yéene bi président Ousmane Sonko, président Pastef am, muy Sénégal boo xam ci Sénégalu ñépp la, toutes les couches confondues gis seen bopp, mooy il faut mu am majorité, gagner l'ensemble des départements, waaye li nga xam ne si mooy liste nationale bi mu gagner député yi fa ëpp yépp, mooy tax Soxna Awa Seck mii du suñu jigéen dem Assemblée nationale. Te yaakaar naa ni présidente Soxna Mati Ndiaye, maa ngi koy nuyu, ndax lu njig mooy njàkk. Soxna Mati Ndiaye di suñu jigéen, di suñu mag, waaye uuf njaboot gi yépp, mooy toutes les personnes vivant avec un handicap fii ci Njaañ. Soxna Mati Ndiaye moo nekk ci bopp bi. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Ndaje bi su amee, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Liggéey na su lu am solo. Ñun dañoo nekk nii rek di feeñ ci kaw, waaye lépp moom la. Kon ñu ngi koy jox nuyoo bi moom bi mu yeeloo, di ko jox wàccuwaayam. Nekk aussi une femme battante. Nga may ma aussi ma nuyu les femmes battantes, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, jox leen seen wàccuwaay. Soxna Mati Ndiaye bii dafa yor boutique am di jaay, yor place am di liggéey. Ñi ngi fi gis ñëpp dañuy liggéey. Soxna Aba Thiam mii dafa yor boutique am Louga di jaay. Dinaa taxaw ci moom, ndax Aba day suñu jigéen. Lu mu wax ci man, lu ko ëpp mi ngi ci moom. Ma gis ko mu gëm Ousmane Sonko. Élection législative 2022 yi, fu ma tourné gis Aba sama ginnaaw, mu parcourir le département. Te noonu la ko ànd ak suñu frère Abdoulahad Ndiaye actuellement. Lii moo tee demul sur le terrain, waaye ñoom dañoo gëm. Xam nga lu neex mooy ku gëm, te li nga gëm muy intérêt wu Sénégal kese. Ndax moom su ko neexoon ni maa ngi toog sama place de liggéey, wala maa ngi sama kër ay sœur ak samay càmmiñ, wala sama kër papa, waaye deful loolu. Day ñafe di liggéey, jiite ay jigéen, yor ay tontine, yor ay tontine. Kon cela veut dire que ñoom ay femmes battantes lañu. Li ñuy woowee jigéen ñi mën a seen bopp. Femme battante mooy koo xam ne si gëm na boppam di ñafe. Te Sénégal fa la toll. Sénégal, pour ñu liggéey ko, il faut que Sénégal yépp takku.
Bu ne rek Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kese wala Diomaye mënuñu liggéey Sénégal. Dañoo jiitu, waaye ñoom kese mënuñu liggéey Sénégal. Li ñu bëgg mooy créer benn dynamique, dynamique boo xam ne si Sénégalais yépp ñoo si nekk, ñoo si yëngatu, ñooy ñafe pour réew mi baax. Ndax Sénégal dafa yàqu, Macky Sall dafa yàq Sénégal, ñi mu àndal dañoo yàq Sénégal, ñii di campagne dañoo sàcc alalu Sénégal. Loolu mooy dëgg, caxat caxatee alalu Sénégal. Barki démb dama jot benn information. Vous imaginez, seen coalition bi Takku Wallu, commune yi nekk ci département bu ne jox la 2 millions pour fond de campagne. 2 millions lañ génne. Fu ñu jëlee xaalis bi? Fu ñu jëlee xaalis bi ñuy campagne? Dañ ko sàcc. Loolu mooy dëgg. Te fii jigéen ñi, soxna Awa, gi nga jigéen ñi, ñoom Fatou Gora mii, ñoom soxna Nagay, soxna Penda, ñoom soxna Ñang, ñoom ñoo cotiser seeni 1000 francs, 1000 francs pour que ñun ñu dem campagne. Ñoom ñii ñoom ñoo mobiliser seen xaalis jox ñu ko pour ñu dem campagne. Ma leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp dañoo wër dëkk bi, dajale ay millions ak lu teg jox ñu ko pour ñu dem campagne. Ñun xaaruñu ci Pastef xaalis ñu jox ñu campagne, xaaruñu ci kenn mu ñu jox ñu dem campagne. Loolu day wane obligation boo xam ne si ñoom dañuy am un mot à dire. Soxna Awa Seck su demee assemblée dina xam ne dafa am ñu nekk Touba, ñu nekk Njaañ, ñu nekk Louga, ñu nekk feneen, ñoo dajale seen xaalis jox ko Pastef pour mu dem campagne. Dañuy xam ne carrément ñii il faut ñu bàyyi xel li nekk seen ginnaaw, ndax soo xamee condition yi nga faloo da ngay xam ñi la fal. Man noonu laay doxale ci mairie Njaañ. Bi ma bëggee mairie Njaañ bi, jigéen ñi jàkkaarloog yow ak diaspora bi ñoo jël seen xaalis ay millions jox ma ko. Sama un franc dugal ci campagne bi. Ñoom ñoo campagne, ñoom ñoo ma fal, ñoom ñoo tax ñu gagné tous les bureaux de vote. Te dynamique boobu lañ nekk ba léegi nii, te élection yi ci lay raw. Xaw ma fenn de, waaye lu ma wér te wóor, su dëkk yépp meloon na Njaañ, ma xam ne Ousmane Sonko gagné na l'ensemble des 165 députés. Loolu dafa mën naa ko garanti, maanaam su dëkk yépp meloon na Njaañ, su commune yépp meloon na Njaañ, mën naa kitaabu ni waxuma Awa Seck, waaye l'ensemble des 53 députés yu nekk liste nationale bi ak l'ensemble des départements muy 46 wala 47 départements yépp, mën naa ni Pastef gagné na ko. Fii ñun waxuñu les 10 bureaux de vote, waaye on s'est fixé un objectif: 10 votants yu ne, maanaam 10 nit yu voté yu ne, lum gàtt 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 juróom-ñetti xob yi Ousmane Sonko moo ko moom. Loolu mooy suñu objectif, te loolu incha Allah dinañ ci travail te dinañ ko atteindre. Kon soxna Awa Seck, du ma guddal, ndax su jógee fii bu ñu añee pare day dem Louga am fa même programme, war a continuer ba Saint-Louis. Moo tax ñu gàttal wax ji. Waaye dégg nga doléance yi, mooy li nga xam ne si moom la ñuy wax, waaye doléance su population ak département bi, waaye département bu Louga mooy am problème département Mbacké. Ñun fii on a trois problèmes majeurs. Bi si njëkk mooy wàllu ndox mu sell. Dégg naa tête de liste Ousmane Sonko wax ko bi mu ñëwee Louga, dafa nekk injustice, dëkk yu mag yi di naan ndox mu sell te ndox moomu bàyyi ko fii si Louga Kër Momar Sarr, te soo ubbi woon fii robinet yi ndoxum xorom moo fiy xelli. Loolu injustice la, du yoon. Te jàpp naa ni Ousmane Sonko xeex injustice moo tax muy liggéey. Nee na ak autour de l'eau bi dina si liggéey pour loolu sotti, waaye da la koy jottali yow tamit, xamal ne si département de Louga bi ndox mi fi naan du ndox mu sell. Loolu mooy premier problème. Ñaareelu problème bi mooy wàllu wér-gu-yaram, te ni mu nekkee fii si département Louga la nekkee fépp, xam naa ne moo nekk Mbacké. Suñu structure sanitaire yi, il faut ñu relever plateau médical bi. Njaañ am nañ poste de santé, waaye actuellement li ñu bëgg mooy ñu am un centre de santé pour que ñu mën a bàyyi xel population bu ñu feebaree mën a faju, ku si am tawat mën a dem ñu xool sa yaram nga faju bu baax. Te problème boobu ni nekkee fii si Njaañ la nekkee si département bi, noonu la nekkee département bu Mbacké. Beneen problème bi également mooy wàllu courant. Am nañu courant waaye dafa doyul. Njaañ dafa nekk dëkk bu mag, population bi ëpp na 10 500 habitants, te dafa am ginnaaw muy environnement bi ko wër, ay dëkk yu ko wër. Ñetti problème majeur yooyu: ndox mu sell, bërëb fajukaay bu kawe, waaye courant bi ñu yaatal ko. Yaakaar naa ne loolu mooy problème majeur bi nga xam ne si mooy problème bi nekk fii. Gëm naa ni loolu bu ñu ko réglé, Ak projet bi nga xam ne si président Diomaye, Ousmane Sonko bëgg nañ ko dérouler si wàllu mbay, si wàllu càmm, si wàllu financement ak ni ñu ànd ak ndaw ñi, fu ñu ko dérouler, réew mi dina naat, dina baax, dina jag. Te si wàllu financement yooyu également fa lay terminer. Gis nañ suñu yaay Aïssatou Mbodj, muy Aïda Mbodj, moo jiite DER, di doomu Waalo waaye di doomu région Diourbel. Ngeen xam ko, jege ko. DER boobu ñu ngi siy xaar jigéen ñi ak ndaw ñi. Waaye jigéen ñii, ñoom Aba mii, ñoom Mati Ndiaye ak ñoom Fati Góor ak ñu mel na ñoom ñëpp di ay liggéeykat, ne leen gestu, gën leen a dooleel, financement yi ñu jox leen ko, parce que booy financé, kuy liggéey ngay financé. Kon jigéen ñi liggéey, góorgóorlu leen. Ñi liggéeyul nan fexe am su luñ jàpp, su financement yi dikkee ñu ma leen ko jox. Ndax également Sénégal dañoo yàgg dégg ay financement, yàgg na fi, mais su xaalis dikkee day naax saay, day naax saay. Te alalu askan bi kenn war ko naaxal saay. Dañ leen ko jox ñu liggéey si. Suñ paree ci financement yi, ñu leen financement revolving, xaalis mën a jóge si yéen dem si yeneen loxo, kooku mën see liggéey. Foofu daal lay wàccee kàddu yi. Waa Njaañ, bëgg ngeen Awa Seck dem assemblée. Kon nag waa Njaañ, yéen ñëpp à 100 % na ngeen voteel soxna Awa Seck. Voteel Pastef mooy voteel Awa Seck. Awa Seck mooy suñu honorable, mooy honorable waa Njaañ, mooy honorable département bu Louga, waaye mooy honorable Sénégal gi yépp, ndax si liste nationale bi la ko Ousmane Sonko dugal. Si 53 yi nekk si liste nationale fa la ko Ousmane Sonko dugal. Kon waa Njaañ, votel leen liste Pastef mu gagné largement. Li wër Njaañ, voté leen liste Pastef mu gagné largement. Waaye waa Sénégal gi yépp, suñu bëggee ñu am un Sénégal souverain, réew mu mënal boppam, moomal boppam, alalu Sénégal des ci réew mi, nañu voteel ñi gëm Sénégal. Te ñi gëm Sénégal weesuwul mooy Ousmane Sonko ànd ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di seen doom, di suñu doom, di doomu Sénégal yépp. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, monsieur le maire Mansour Sour, maire de Njaañ. Ñuy fàttali askan wi ak honorable que ni c'est le seul maire du département bu Louga boo xam ne si mooy ñëw di jàppale Pastef. Moom rek la, c'est le seul maire. Bàyyi ay yitteem yépp, jël ay moyens boppam ak yépp, ñëw def ko ci pour bëgg rek ñu am une victoire écrasante. Kon nag ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bala ñuy jox kàddu gi honorable nag, dañuy ñëw tuuti rek ci kuréel yi nga xam ne si ñoo seq Pastef bu Njaañ. Serigne Touba Sey di la coordinateur communal du comité électoral, mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Nekku fi waaye mel na ne mi ngi fi, tax yàqu ci dara. Sincèrement parler, mi ngi jël téléphone am, mi ngi woote, mi ngi nemmeeku, danaan lu ngeen waxtaan ba juboo rek man d'accord naa ci. Kon fii diisoo moo fi am ak waxtaan. Di wax que ni Abdou Wade aussi tamit, suñu frère di le coordinateur Pastef bu Njaañ, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax que ni Abdou mooy monsieur le maire, monsieur le maire mooy Abdou Wade. Fii amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla. Man mii rek nekk le chef de cabinet du maire, parfois dañuy waxtaan man ak moom, mu wax ma nii, ma wax ne bu xalaat bu gisee ne sama xalaat moo gën, danaan mën nañ jëfe noonu. Kon fii yaakaar naa écoute mi ngi fi ak dégluwante ak joxante cër mi ngi fi. Loolu moom ne ko waa Njaañ gépp xam. Dañu nuyu aussi tamit ci biir Pastef am na kuréel bu ñuy woowee JPS te Serigne Dame Mbow jiite ko, moom it di xale bu am yar, xale bu am talent boo xam ne si du feeñ, mais mi ngi def un travail très excellent. Serigne Dame Mbow aussi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Lépp lu ngeen fi gis muy affiche wala ay photo wala ay montage lu ñu fi def rek, moom moo ko def. Serigne Dame moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, jiite JPS di Jeunesse patriotique du Sénégal. Ñoo ngi nuyu aussi tamit waa MOJIP, muy mouvement jigéen Pastef, soxna ñaa nekk ci bopp bi. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, mu jàlleen ñu nuyoo bi ci jigéen ñi nga xam ne si ñoo seex MOJIP yépp. Di nuyu aussi tamit les femmes battantes, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax, te soxna jëm mu nekk ci bopp bi, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi tamit Xaadim Sàmm, maa ngi koy nuyu di ko beral cëram moom tamit, wax dëgg Yàlla c'est une tête. Maa ngi koy nuyu bu baax, soxna sëñ Xaadim Sàmm, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Serigne Fallou Niang, moom it gis nañ liggéey bi ak taxawaay bi. Di nuyu aussi tamit waa commission organisation te monsieur Amdi Sey di deuxième adjoint au maire. Bu ko neexoon mun a maire laa du ngeen ma jox ay organisation, mais dafa wàcce boppam, oyofal boppam, ñëw ànd kook ñun. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tous les présidents des commissions et les membres. Maanaam dañu bañ a juum, mais ñi ñu lim nii xëy na ñoo nekk ci bopp bi, mun ñu leen a ñàkk bañ a lim. Mais coordonnateur yeeg la trésorière Faly Ibrahima Mbodj, moom it borom xaalis bi ku jub, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Loo ko dénk boo ko yeewee mu jox la ko. Kon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal.
Kon léegi dañuy continuer programme bi rek. Yaakaar naa ndaje bi mi ngi bëgg a tirer à sa fin. Dañuy jox honorable député Soxna Awa Seck, investi sur la liste nationale. Yaaw, ginnaaw ba ngeen ko waxee seeni doléance yëpp, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax, moom it mu fësal yéeneen, incha Allah. Soxna Awa.
Waa Njaañ ko jóg leen taxaw, awa de yegsi na, awa lu ko waay wax lu dul baax dang ko sosal. Waa Njaañ jóg leen taxaw, awa de yegsi na, awa lu la waay wax lu dul baax dang. Awa Sekk jikko ji dafa yiw, xol bi daa rafet. Awa Sekk jikko ji dafa yiw, xol bi daa rafet. Ay waay honorable, yow de lay bigal, awa de am na ndam. Waa Njaañ jóg leen taxaw, awa de yegsi na, awa lu fa waay wax lu dul baax dang. Ne leen jikko ji dafa yiw, xol bi daa rafet.
Jërë ngeen jëf. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Njaañ, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax. Maa ngi am mbégte ñëw dajeeg yéen fii période campagne électorale bi. Ngeen jéggal ma nag baat bi, xam nga ne période bi dañu nekk période campagne. Dama kontaan sax ba trouvé wu ma les mots pour exprimer wu, tellement que accueil bi ngeen ma accueillir. Balaa may sori, ma di leen présenter délégation bi nga xam ne moom laa àndal. Sama waajur bu góor bokk ci magi Pastef, jiite ko, ma ànd ak moom. Ànd waa ak Pastef Touba, ànd ak Pastef Mbacké, ànd sosi ak waas ànd sàmm projet bi, ànd ak sama càmmiñ Matar Sall. Ñoom ñëpp ñu àndandoo gunge ma ñëw fii ci Njaañ. Bëggoon naa sax délégation bi ëpp fii, mais ñii ma àndal dama leen a xoj rek ndax activités yi bari na lool. Waaye dama ne leen fi ma jëm daf maa ñor, fi ma jëm daf maa yitteel, fi ma jëm lu ma touché la, ndax man maa waroon a jóg def démarche seeti leen, ñoom ñooy def démarche pour ànd ak man. Kon su ma mënoon a ànd ak Pastef Touba, Pastef Mbacké yépp, damay ànd ak ñoom ñëw, mais yéene bi rek egsi na. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Maa ngi rafetlu ni ñu accueillir te sentir naa ne jege nga lool sa population. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci démarche yi bi nga def yépp pour lii mën a am. Mon frère Abdou Wade, le coordinateur, maa ngi lay beral nuyu yow tamit bu baax a baax. Xam naa li ci milité Pastef, xam naa li ci jiite coordination dafa metti, ndax don de soi la ñuy demee te Pastef yoo xam nga ci metti na. Mais maa ngi lay ziar bu baax di la encourager, di la wax du courage, le meilleur reste à venir. Di beral nuyoo aussi kenn ci ñun muy Aba Thiam, ndax mun naa ne lii yëpp sax moom la, moom moo ko coordonné. Aba nag moom nga taxaw tuuti ci moom, ndax dafa nekk militante Pastef kese, mais dafa nekk en même temps membre du MONAF, le mouvement national des patriotes handicapés, dont je suis la vice-coordinatrice. Monsieur le maire, monsieur le coordinateur, Abba est un grand patriote. Abba, il est très engagé. Le don de soi pour la patrie, Abba da koy dox. Amul benn activité Pastef bu ñu def te Abba dugalu ci loxo. Suñ ko gisul sax dinañ xam ne yéeneem mooy mu teew fépp, mu jàmbaare lool. Wax fa dëgg Yàlla, man ma di ko ñaanal fu mu toll. Cotisation, ndax ñëpp xam nañ ne dëkk bi neexul te xaalis dafa xas sax ci xol.
Mais Abba lépp bépp social bu ñu def, Abba moo ci njëkk jiite loxo. Kon maa ngi koy remercier bu baax, di ko encourager, di leen wax ne personnes handicapées yi nekk fii yëpp nañ jël leçon ci Abba, ndax c'est un exemple. Abba, maa ngi lay ziar bu baax. Maa seen maa ngi nuyu ki jiite association handicapé yi nekk fii ci commune Njaañ, muy soxna Mati Ndiaye. Di nuyu beraale nuyoo soxna Fatou Taban. Nuyoo handicapé yi nekk fii yëpp teg naa ko ci loxo ñooñu, ñu jàllaleel ma ko. Incha Allahu rabbi, avec le temps dinaa dem ba yéen ñëpp ma xamanteel yéen ñi leen dégg yéen. Li ma ci gën a yitteel nag tey ci ñëw bi mooy déglu doléance yi, ndax période bi ñu nekk dañoo nekk ci campagne, te campagne du mbumbaay kese. Lii nag daf koy neexal, ndax mooy charme campagne bi. Fecc yi ak way yi neex na ci torop, mais dafa am leneen li nga xamante ni mooy bokk na ci li ma gën a yëkkati, muy les doléances. Bu Yàlla dogalee ma gañe, te yaakaar naa moom ngeen ma yéene, moom la ma ñëpp yéene, te moom la ñuy ñaan, te ji am nañ yaakaar na dina am. Assemblée nationale kenn du fa demee loxoy neen. Ñun Pastef, ku ñu xam-xam ne dañoo ragal défaite, moo tax lépp lu ñu mën dañ koy joxe ba mu jeex pour rek am victoire. Te su may dem am naa lu ma war a yóbbu, te damay dem assemblée pour ñetti, dama fay dem ñetti casquette. Benn bi dinaa fa taxawal commune, sama commune, waaye bu ma fàtte mukk ne liste nationale laa nekk. Kon étendue territoire bi yëpp dama fa war a dem déglu doléance. Du ma fàtte jigéen ji ma doon, waaye nag li ci ëpp solo mooy la personne handicapée bi nga xam ne moom laa doon. Ma war a leen fa taxawal dignement. Dégg naa sànq sama sœur bi di wax la loi d'orientation sociale ak ñoo yitteel ñun waa PASTEF. Le président Bassirou Diomaye Faye bi muy campagne, parti bi nga xam ne moom la jagleeloon personne handicapée ci programme am, ñun ñii MONAF ñoo ko bind. Te biñ ko bindee jox ko ko, jébbal ko ko, yokk ci wàññi ci noonu la ko porté. Kon yaakaar naa la loi d'orientation sociale lenn rek moo ci des, mooy ñu am une majorité absolue à l'Assemblée, ndax dañoo bëgg nag une assemblée de qualité. La loi d'orientation sociale bi, su fekkoon tey ji am nañ des honorables députés dignes de ce nom, kon sotti na. Mais ña daan nekk assemblée yitteelu leen woon, bàyyi woon xel nag les personnes handicapées. Waaye nii nii balaa ñu egg ci assemblée, suñu président moo ñu njëkk a gëm ñun, suñu premier ministre moo ñu njëkk a gëm, suñu chef de parti le président Ousmane Sonko moo ñu njëkk a gëm. Gëm ñu moo tax mu jël six personnes sur les listes, ndax je ne suis pas la seule, nous sommes six. Xëy na ñu bëri aw sekk rek lañ ci xam, mais am nañ trois suppléants ak trois titulaires. Alamine Mamadou Lamine Diouf bi nekk Pastef Maroc mooy suñu coordinateur, c'est un non voyant, mooy tête de liste Afrique du Nord. Ab Awa Sy mu ngi Pastef Bounkiling, moo nekk deuxième sur la liste département de Bounkiling. Ñi ci des ñetti góor yi ay suppléants lañ. Kon le président Ousmane Sonko mu ñuy bàyyi xel te ko surtout ñu première. Li ci des nag mooy ñun les personnes handicapées nañ taxaw, nañ dëggal suñu bopp. Le président Ousmane Sonko dañoo nawloo de, yërëmuñu de, daf ñoo def ay nawle, daf ñoo bàyyi xel. Ku xam Pastef xam ne c'est un parti intègre, ñëpp lay boole, amul xaaj amul seen. Man mii di wax ak yéen, je suis membre du bureau politique, l'instance suprême du parti. Fa Ousmane Sonko di toog ñuy dogal, ministre ya di fa toog, nga xam ne ay militants Pastef lañ, foofu lay toog, ñu bokkandoo ñu ñëpp xalaat. Kon parti bii di Pastef jox nañu suñu gëdd, kon nañ dëggal suñu bopp. Suñu dëggalee suñu bopp rek lépp dina sotti. Kon monsieur le maire, gis naa ne tu es proche de la population de Ndiagne. Monsieur le coordinateur, gis naa ne tu es proche de la population de Ndiagne. Monsieur le maire, dama lay fàttali sax, xam naa xam nga ko, que ne Pastef n'est pas un parti politique, c'est un projet de société. Te gëm naa ne yow lépp luy doxal fii ci société bi sa loxo da ciy dugg. Moo tax ma lay ñaan nga bàyyi sama xel, nga bàyyi xel baax sama frère bi, di ko jàppale bu baax a baax. Xam naa ne yaa ngi koy jàppale, mais dama la koy gën a tënk. Bu ko jàppee un homme politique, jàppee ko un porteur de projet, dimbali ko ci activité yi mu bëgg a def, ndax su projet bi bu ko réussir yow lay jàppale, dina la dimbali bu baax ci la commune.
Di la batalewaat, xam naa ne sax jaratu ko, mais di la fàttaliwaat les personnes handicapées vivant dans cette commune, nga jàppale leen, nga dimbale leen. Doléance yi nag jël naa yépp, man de à mon niveau la ma ca mën na ci seen xel dal, dinaa ko dox te dinaa ko topp, lépp lu ma ci mën dinaa ko def, ndax difficulté yi ngeen di dund moom laay dund, man ak yéen kese yem. Su Yàlla dogalee choix bi porté wu ci man, kon la may def rek mooy takku. Moo tax toujours dama leen koy wax, suñ ne ma bañ la investir lee looy ressentir, ma ne leen un lourd fardeau, ndax problème mu handicapé yi bëri na te dara sotteeku ci. Heureusement nag ñun ñu nekk ay jàmbaar di takk suñu digg di liggéey, xaaruñu kenn. Loolu nag suñu dimbalee rek mu dem. Monsieur le maire mu may wax léegi ci financement yi, am na lu ma ciy dox di ci wax, ñaanal leen ma mu sotti. Bu sottee Njaañ ji bëgg naa mu gis ci boppam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, fi may terminer nag mooy damay jël fii engagement, jël ko devant tout le monde, jël ko devant monsieur le maire, jël ko devant le coordinateur Abdou. À partir d'aujourd'hui, man Awa Seck de fas yéene naa nekk marraine Pastef commune de Njaañ, fas yéene naa nekk marraine association des personnes handicapées commune Njaañ. Yooyu engagement maa ko jël tey. Kon boole leen ma ci seen bopp, loole leen def naa ko yëg, loo leen nekk dinaa ci nekk ak yéen ba mu jeex tàkk. Temps bi de su ma ko mayee moom lu ngeen organiser mu ñëw, su ma ko mayul tamit di ngeen gis sama ndaw. Kon daal fas yéene naa ak yéen kóllëre ja takk ko fii à partir d'aujourd'hui, te wax naa ko fii te dinaa ko sàmm. Aba mi ma xam xam na ne man lu ma leen wax dinaa ko def. Kon ñoo ngi di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan nag le 17 novembre damaa bëgg ku biddanti sax na fekk résultat yi génn 10 heures balaa muy jot, ñu nañ xam rek fi Pastef féete, ndax ku voté nag liste Pastef mooy voté nga li gën ci Sénégal. Ku voté nag liste Pastef mooy bëgg nga projet bi dox. Ku voté liste Pastef nag yaa ngi jàppale monsieur le maire mii, ndax monsieur le maire kat bëgg na dëkk bi suqaliku, te buy suqaliku foog mu am jumtukaay, te foog mu am nag assemblée boo xam ne da leen voté loi bu baax, da leen voté budget bu baax. Kon nag li ci des seen loxo rek la nekk. Ginnaaw Yàlla pour Pastef gagné, monsieur le maire gis naa léegi objectif nee nañ 80%, balaay mën na koo ëpp. Kon nag nañ góorgóorlu. Kon nag rendez-vous le 17 novembre. Temps bi moo ko matewul sax, sinon damay toog journée bi yëpp ñu échanger, mais ba beneen yoon incha allah. Kontaan naa bu baax ci yéen, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Macha Allah, jërëjëf soxna Awa.